Askan wi di yeewoo ci Ndombil, dëkk bu nekk ca Meewaan, département bu Tivaouane, mer ba fut. Lenn warlu ko lu dul NSA, kuréel gi saytu wàllum courant bi ci dëkku Sahel yi, nu muy séddale courant bi nekk na loo xam ne lii jéggi na dayoo ak la ñu waxante woon. Ba tax askan woowee rango ay sekkit yu xonq cur di ngaññi bu baax a baax courant bu cher bi, anam bi jéggi dayoo biñ koy séddalee askan wi. Ba tax sax ñuy ñaan na leen NSA abal te ñu jox courant bi Senelec. Gannaaw bu nga xamee ni dafa ñu toogaatum ñaxtu, daal nañu dajeek waaye taskati xibaar yi.
Woote bi li ko waral mooy dañoo am naqar. Sagar yu xong yi aw naqar la, parce que dëkk bu toll ni Ndombil ak dëkk yi ko wër ba léegi mënuñu accès ci courant wu Senelec, nekk loo xam leen métti la. Commune Méouane 89 villages la. Ñu seetlu ne Ndombil ba fii may wax ak yow mënuñu accès ci courant wu Senelec, c'est pas normal. Loolu tubaab di wax naan incohérence communale. Injustice boobu la lañ bëgg mu dakk. NRSA moo fi nekk di fi joxe courant, doyul, baaxul, te dañuy nax. Mboolem lu signante war ñun ci contrat yi respecté wuñ ci dara. Dañoo signante war di ñox ci courant boo nga doon day mën a supporter dëkk bi.
Loolee tax na sax ba askan wi di yeewoo ci Ndombil di dellu soit ci ana li di waral ak jafe-jafe yi nga xamee ni ñàkkum courant NSA énergie rurale sahélienne teg na leen ko ba andil jafe-jafe ndaw ñi, jigéen ñi, rawatina mag ñi nekk ci dëkk bi.
Ñu ngi lancé appel président de la République Macky Sall ak ministre de l'énergie ni leen mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Dañoo bëgg ñu andil ñu courant Senelec ci nu mu gën a gaawee. Baara Ndiaye moom chaque jour bu ñu waxee ak moom mu ñu ni courant bi ñu ngi ci yoon yi, mu ngi ci yoon yi, waaye taxaw boo xam ne mën nañ ca teg bët gisaguñ ko. Mu ngi ci yoon wi rek, dem na ba sax ba ñu ni signé nañ contrat bi, société sàngam moo koy defar, mais ba léegi daal gisaguñ dara. Ñoom dañoo sonn ci nax yi ak jigéen yi. Ba léegi mënuñu am courant boo xam ne ni maanaam nit ñi ci mën a jariñu. Jigéen ñi gis seen bopp, xale yi góor yi gis seen bopp, paa yi gis seen bopp, te loolu lépp nekk na loo xam ne lu ñu naqari la.